Te New York ga mu nekk, moom Aminata Touré fa la toog di tontu ñi mu ne dañ koy tuumaal ci mbirum ger wala luubal alalu réew mi gannaaw publication rapportu IGE yi. Mimi Touré ni loolu dara amu ci, te pàcc presse bi koy wax politique moo leen tax a jug ak bëgg a yàq deram. Tax muy fàttali ni ci nguuru Macky Sall ci diirum 3 at amal na vérification ca Inspection générale d'État di IGE. Nee na it ba ñu publier rapport bi, benn laaj kott moo ci nekk, muy ndax Aminata Touré ci bopp Conseil économique, social et environnemental luubal na benn dërëmu réew mi. Mimi ni tontu li mooy déedéet, junni yoon musta am. Rax ci dolli mu ni ñamu doon liggéeyal ci wàllum xaalisu sees bi amul kenn kun ci tuumaal détournement. Depuis 2020 ba léegi ñoo ngi dox seeni soxla comme ni mu waree ci biir réew mi. Mu tekki ni loolu moo ko may mu am liberté opposé wu ci troisième mandat Macky Sall bi ak dérive yi mu jàpp ni def na ko ba luy tolloog 50 nit faatu ci, te mu ni loolu yépp nag yoon daf ko war a leeral. Ci beneen wet ga, Aminata Touré ni moo ngi encouragé bu baax gouvernement bu bees bi ci reddition des comptes bii mu nal tey saako nag mu dem ci ba jeex ba noppi doore ko ci scandale 1000 milliards yu fonds Covid.